Soodaan lu ngeen gëm bay gaaral suñu yonneen sanga soodaan mooy Baay Laay.
Alaay ku bañ libaas bañ nga ku la gën nit ku ñuul dafa reer, ñu naa bu doon nit ku weex ñu jàpp diine.
Alaay ku bañ libaas bañ nga ku la gën nit ku ñuul dafa reer, ñu naa bu doon nit ku weex ñu jàpp diine.
Alaay ku bañ libaas bañ nga ku la gën nit ku ñuul dafa reer, ñu naa bu doon nit ku xees ñu jàpp diine.
Alaay Faati ak Alxuraan la fi wàcc.
Auzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Baay Laay alayhi salaam, sant Maam Seydi mi ngi toog fii ci bërëbu Yonent Yàlla Isaa ji di yëkk suñu kàddu di wax ci bésu Seydina Limaam bi ñuy waajal appel bu woote Maam Baay Laay bi. Ñuy ñaan Yàlla suñu Borom defar bis bi ba mu kawe suñu njort. Amul lu dul bis Seydina Limaamu bi. Maam yi gàddaay ñëw wuy si ka, ñu gëm ka, seeni cee dee. Yal na Yàlla rey ci gëm Baay Laay. Danoo am contentement ci vallée bi fii. Gars yi, macha Allah, ñëpp mobilisé nañ ñëw. Gars yi ñu ngi bale, ñu ngi lay, lépp jàmm, macha Allah. Lu fi waay liggéey ci barke Maam Seydi ak bërëb bu tëdd bi, yal na la ko borom bis bi fay.
Dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di julli ci sangu sangay moom Seydina Limaamu alayhi salaam, di ñaanal ak di sant ak di gërëm suñu sang bopp, suñu soppe bopp di Seydina Baye Abdullah, di ñaan yal na Yàlla dolli ay leeram, di ziyaar tamit ak di ñaanal suñu xalifa Seydina Mouhamadou Makhtar, di ko ñaanal yal na Yàlla guddal fanam te ay oyofal yan bi, defal ko njaboot Seydina Limaamu alayhi salaam bi yëpp. Ñu ngi leen di ziyaar ñoom ñëpp. Ñu ngi ci bërëbu, ñu ngi ci urumu Seydina Issa Rohou Laye alayhi salaatu wasalaam. Ñoo ngi nii Jàmmalaay, débuté fi nag tey ci set setal bi. Ci 8 heures ba léegi ñoo ngi fi ngir taaral bés bi, ngir setal bërëb bi, ngir incha Allahu bu ganu Seydina Limaamu alayhi salaam ñëwee le 4 mars fii si Jàmmalaay, fekk bërëb bi set. Ndax ku xam Seydina Limaamu xam kaak yére yu weex, te yére yu weex nag ñun ñëpp xam nañ ni fu set rek la war a mën a tegu. Donc loolu moo taxoon ñu ñëw fii ci 8 heures ba léegi, tàmbalee lay beeg set setal bi pour incha Allah gani bu ñëwee toog fu set, fu tedd lool. Te set setal bi nag day continuer, ndax incha Allah bëgg nañu Cambérène ku ñëw sa xol feex, bëgg nañu suñuy sangi boppa, suñuy bàyyi boppa, muy Pape Mouhamadou Lamine Laye ak ay raqam, bu ñëwee am mbégte lool, am contentement lool ci seen dëkku baay bi nga xam ni mooy Seydina Issa Rohou Laye, nu mu mel ci taar ak set ak tedda nga ba nga xam ni moom lañ ko mus a xamee.
Laay Mamadou Mokhtar, ñu ngi ziar ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm. Ginnaaw bu ñu ñaanalee sunu yaakaaru tey Seydina Serigne Baye Abdoulaye, Yàlla na Yàlla yokki leeram, taas si barkeem. Di ñaanal Maam Dudu Mokhtar ibnu Seydina Mandione, Yàlla yàggal ko sunu kanam, ñu yàgg topp si ginnaawam. Kaddu gi nag kaddu cant la ak kaddu yu gërëm, mooy dañuy sant waa Cambérène gi yëpp. Ñu ngi sant góor, ñu ngi sant jigéen, ñu ngi sant mag, ñu ngi sant ndaw, surtout ment jigéen ñi, surtout ment jigéen ñi, ndax ban wootee kat wax dëgg fa neex Yàlla, suba ba léegi jigéen ñee fi nekk. Góor ñi nag am na ñu ñëw, waaye jigéen ñi def nañ bagage quoi. Kon boog ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm. Tey nag départ nañ si bërëbu yonte Yàlla Yeesa, mooy Jàmmalaay, lay nañ ko ba mu set. Léegi nag Jàmmalaay mooy départu liggéey bi. Départ nañ si Jàmmalaay, ndax kër doo fa dee dem, da ngay dem si borom kër gi. Te Cambérène nag Seydina Issa Rohou Laye mooy borom dëkk bi, te foofu lañ déparé. Léegi nag départ na, ku si nekk heure boo xëyee layal sa kër, setalal sa kër, ñu waaj jëm appel bi, ndax 2 at a ngi nii appel ñu ngi si woo ñëpp, na ñëpp préparé ñu jëm appel. Yàlla nu Yàlla defal jàmm, Yàlla may ñëpp xaalis.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di am mbégte ci bésub tey jii. Nit dina dund ay bési bés, dajeeg bés ba nga xamante ne da koy dàqal yeneen bés ya mu doon dund. Tey jii bés bii bokk na ci bis yi ni dàqalagum ci bis yi ni dund. Li waral loolu mooy njëkk tàmbali di ubbee kii fi Yàlla teg, muy sunu xalifa, muy sunu baay, muy Duudu Maxtaar Laahi. Ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Li ma gën a frappé nag ci bés bi Mooy li ma musula gis ci Cambérène, tey jii laa koy doog a gis, muy bërëb yonent Yàlla Isaa alayhi salaam. Xëñ na ca bâtiment ba ban koy tabax, ban koy nangam, loola amoon na. Waaye pour ñu ngi waajal woote Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, lancement bu mel nii am Cambérène génn ci 8 heures, heure bi ñëpp war a toog naan dañuy ndékki, muy dimanche, muy bis bu diis ci jaam, waaye mu oyof lool tey ci ñoom. Ñoom ñu def ko comme jour ouvrable, di jéem a fay yonent Yàlla Isaa bor bi. Ñoom ñëpp génn noo en masse, rawatina nag jigéen ñi ni ñu génn ñëw, rawatina itamit ndaw ñi, ndaw ñu jigéen ñi ak ndaw ñu góor ñi ak lenn ci góor ñu mag. Ñu taxawee bés bi. Ñu ngi programmé woon ak laalaay mi ak ñoom Libaas Sàmba ak Daouda, ñu waxtaane woon ni une semaine lan fi fas yéene di lan ko fas yéene jël pour def ko. Waaye ni Cambérène génne, feneen fu nu ko génne, liggéey boo xam Laay Maxtaar defe naa ne du matati bés, te liggéey bi mujjewul mat bés far. Semaine lan ko programme ci bërëb bu yaatoo nii, toll nii. Kon defe naa ni Cambérène amel na leen njukkal bu baax a baax. Fii di bërëbu Seydina Isa alayhi salaam, ku ne xam na ni Chérif Abdoulaye ci dundam dana Yàlla yokki leeram. Mënoon na nu ne jur nay doom ya nga xamante ne nii, wallahi azim, mën na noo tabax lii. Waaye pour nga xam dimension wu Chérif Abdoulaye, dafa jël keneen ko sant neneen, mu jox ko liggéey bi, liggéeyu baayam. Ñu koy woowe Pape Mbaw, ñeneen ñi di ko woowe Malick Diop. Moom ci biir jàmmalaay bi, lu ñuy wax mouvement jàmmalaay, moom mooy coordonnateur bi. Ba ci toilette yële ngeen di gis, muy toilette yu moderne, dernière génération. Mu ñëw wax si ak man, wax si ku tedd ki ba pare, ñu ñëw ni façon bii lañ bëgg a def, nan ko def mu nekk dernière génération, nga xamante ni fii ak 60 ans sax du nangam. Moo tax boo jàkkaarloo toilette yi, daanaka da nga naa fekk kan lañ fa denc ngay wax.
Dëgg la.
Ndax taar. Kon jëmma jooju nag da nga ko war a ñaanal, du dëgg? Mënoon na ko def rek jékki-jékki rek ni ñeneen ñi tabaxi toilette rek pare ci. Waaye nag wane na ni Serigne Ablaye moo ko dénk, moo ko jox. Kon lépp lu muy defar ci bërëbu baayam bu tedd bi war na am na mu mel. Kon ci fànn googu dañ ko ciy ñaanal bu baax, ndax li ñuy waajal appel tey, tey laayeen yëpp boo leen dajalee nga ni leen lan moo bees ci appel bi, lenn rek la, mooy toilette yi. Léegi duñ ko wane.
Wallaay.
Moom ngeen am ci lu bees. Laayeen yëpp man nga dajale leen, ñu yor comité yeeg ak lépp lu mënti doon, nga ni leen lan mooy lu bees ci appel bi, mooy toilette yi la.
Dëgg la.
Ku gërëmul xarab, nan sant Yàlla ci def defam. Yàlla moo dogale nii. Li nu am nanu koy wane, te bu nu xeebit li nu am. Saa yu nu yëkkatee jëm dox benn pas, nan jël loolu wan ko waa àdduna ngir ñu mën see jariñu, ñu toppandoo jëf jooju.
Seex Maam bu doon nit ku weex ñu jàpp diine.